Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaayi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum mbooloo mi. Monsieur le président de la République, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, am yaakaar bu baax a baax ci li nga woote. Di nuyu nag ñi la séq ñëpp, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo bokk sa gouvernement, di nuyu kilifa yi toog fii ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dama jàpp ne soo waxee ne dañu may jox kàddu, sa xel dafa war a dem ci buur Siin, donte nekku fi. Sa xel war naa dem ci roi Oussouye, donte nekku fi. War naa dem ca Barak ba ca Waalo, donte nekku fi. Te war naa dem tamit ci ardo bu Fuuta, donte toogu fi. Ndax ñooñu ñëw séq réew mi ci wàllu wi nga xam ne wàllu aada la. Muy ndono loo xam ne it li ma ciy bëgg a wax, kenn ku nekk ci ñun fa nga dëkk dund nga ko. Li ñu fi wax pencoo ak diisoo ak waxtaan, naka jekk ci këru mag ñu baax ñi daan am naka jekk. Kon su àddina doxee ba mu toll fii, ñu egg si ci lu mel nii, Yàlla def itam man ci samay jaar-jaar fii ñu toog ci salle bii, ku nekk di wax ci code consensuel bu 1992, soo ne woon ku ko fekkee na yëkkati loxoom, ku ci bokkoon na yëkkati loxoom, boo lu ñu nekk ñaar. Man Ablaye Makhtar mii, 1991, man sa mag Abdourahim Agne, Christian Valentin ñoo toogaloon Parti socialiste ca dialogue ba ca Assemblée nationale. Abdoulaye Wade, Ablaye Bathily, Landing ak Dansokho ñoo toogaloon opposition. Fan lañu réunion? Ca appartement le président Léopold Senghor, ca dernier étage Assemblée nationale. Ñu jaglee ko Kéba Mbaye, wante magistrat bu ko bind Youssou Ndiaye la tudd. Boo demee ci livre professeur Alassane Sock, papa docteur Annette, da nga fekk mu bind ko fa. Dañ ko jagleel, wante ñu ko bind ngi fii taxaw. Wante xam nga lan la uteeg li nga def? Mooy yaatal bi bu ko Abdou Diouf di def ci parti yi yemoon, magistrat yi dañ fa doogoon di bind di ko defar. Li nga xam ne mu Njaay Cissé da koy nettali, moom da ko nettali, man dama ko fekkee. Bi Abdou Diouf wax na je ne changerai pas une virgule au texte, maa ngi toog ci biir salle conseil des ministres. Keroog xaw ma ndax Robert Sagna mu ngi koy fàttali ko déet, man maa jël parole. Ma ne président la, même si ce texte c'est fait on dépend du Parti socialiste, mu ne je vous donne, je vous retire la parole. Ci biir conseil, parce que j'avais dit qu'on ne parle pas de ce texte, je ne change pas une virgule. L'histoire est faite d'hommes. Kon bu ñu ko fekkee nañu nettali. Li ñuy nettali dafa uteeg li nga def. Parce que bañ daan xëccoo ba réew mi metti ci politique, dañ naan président bi defu fi dara. Dégg guma ci coow lu fi am yëpp ku ne Macky Sall defu gu fi dara. Bañ daan xëccoo di taal oto yi, bu ñu voté ba pare la. Xam nga lu ko waral? Bañ daan jëm ca élection, ku nekk wóolu nga sa bopp, gëm ne carte yi ñuy atte. Wante bu ñu toll ci réew mi foo xam ne kenn gëmatul ne am nga ay carte. Démocratie du voté, démocratie lu ñuy wax la, di ko def, di ko jëfe, di ko wane. Ñu wax sànq bi tey baatu jàmm, mais jàmm dañ koy wax di ko def. Ndokk Yàlla nag bi nga xam ne président de la République, maa ngi lay wax lépp boo xam ne lébu olof yoo ko lépp, dañu wax ne dëkk boo dëkk bu nekk ka fa dëkk xam nga ki ko ilif, wante ki ilif dëkk ba xamul ñi fa dëkk yam naka la ñu mel. Xam nga luy firnde bi? Révérend bi waxal sànq église protestante, masuloo foog, masuloo xam ne lu mel ni am na ci réew mi.
Masuloo foog ne ku dul jullit mu ngi lay ñaanal dimanche, te moo ko wax. Te ndokk Yàlla ba mu waxee tamit président bu am yërmande nga. Su ko politicien woon duñ ko gëm. Sa yërmande, sak dal ak sak teey moo tax fi ñu egsi tey ñu egsi fa. Am na réewu Afrique yoo xam ne du ñu egsi fii parce que ba muy xuy xuy lañ koy fay. Dama ne barke Dembo Ndiaye, Seydou Gueye mii laa ko wax ne ko yow yaay porte-parole APR. Wax nañ fii ci réew mi ne président Macky Sall dafa jox madame Le Pen xaalis. Seydou Gueye, lu ma la wax, ndegam yaa ngi fi, dama ne la boo defee conférence de presse, waxal député français yooyu, fekkee dëggal ci ñoom, ñoom député lañu, madame Le Pen député lañu, nañ ko laaj ci assemblée France, palais de Bourbon, ndegam dëgg la, ndegam ñeme nañ ko. Duñ ko ñemee parce que boo ko yëkkatee rek mu nekk diffamation. Seydou Gueye defu ko. Kon maa ngi wax ak ñoom, di déeyoo ak ñoom loo xam ne defuñu ko, te loolu mu war ñii ñëpp ñi ngi ñu toog fii ñëpp uy si la, dañu gëm ne jàmm réew mi mooy seen jàmm. Ñu wax tam ne xale yi ci réew mi dañ foog ñu nettaleen li fi xew. 91 bi ñuy wax, lu ko jiitu 1988, Lamine Thiam nett nañ la ko. 1989, Sénégal Mauritanie, am déet? Bu ñu waxee xale yi, bu leen benn politicien jaral xeexal, ku ko fekkee du ko gëm. 1988 bi Abdou Diouf wax la jeunesse malsaine ci dëkku Idrissa Seck, boo xoolee photo yi, jeune homme bi toogoon ci tribune bi muy Ablaye Makhtar Diop lu tudd, man la woon, maa taxoon ci wetam. Kon su ma waxee xale yi ne leen bu leen kenn yóbbu ci xeex, war nañ maa gëm, ndax diggante boobu ak léegi ñi rey nañ leen fi, ñu yàq seen alal, ñu tëj leen. Bañ fa jógee, lu ñu mujjee? Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade du juboo, ànd def gouvernement de majorité présidentielle élargie. Première réunion conseil des ministres boobu, gouvernement de majorité présidentielle élargie, bañ koy def, monsieur le président de la République, tous les ministres PS yi toog fii, ils ont pris la parole pour féliciter Abdou Diouf. Man kenn maa jël parole ci li ma wax ci kaw laa ko wax, Ablaye Wade dégg mooy dégg, maa ne man Ablaye Wade laay féliciter. Xaw ma ndax boobu temps Khalifa Sall nga ci gouvernement am déet, 91 xaw ma, mais man maa ko ne man Ablaye Wade laay féliciter parce que soo wootee su nangul woon du ñu am li ñu am tey. Kon képp ku fi ñëw uy si, ku ñëw uy si oote bi, ku am baat ci réew mi rek war na laa gërëm, féliciter la, ndax am na ñoo xam ne bu ñëwee toog kese, bu ñu waxulee sax, bu ñu leen génnee ci télévision bi, waa réew mi seen xel dal. Te nag li wóor, dafa ci am benn élément boo xam ne moo manqué ci dialogue bi, mooy la présence comme participant de la presse nationale dans son organisation syndicale. Bu ñu ñëwlee ci ubbi tam, war nañu dugal ci commission yi, ndax président lii ñuy wax ne ay valeurs yu yàqu la, dama ne ñi ko yàq xam nañ leen. Man mu Ndiaye Cissé, yaa ngi wax sànq bu tudd benn journaliste, maa ngi waat ci Yàlla ne je n'ai jamais été autant déçu au Sénégal que bi ma yëgee ne Serigne Saliou Gueye du journaliste. Billahi wallahi taala, man sama xam ne du journaliste. Bi mu waxee ci gémmiñam ne aw ma diplôme, dama jommi. Mais dëgg la, dama ko mas a naw, di ko téléphone, di wax ak moom. Kon itamit ci secteur bu nekk, liy defar réew mi, li ngeen wax yépp, liy defar réew mi, kenn ku nekk fa nga nekk dañ cee war a tàggat, nga tàggat ñu nga sëqul, ñu nga sëqul. Bi ci des, affaire troisième mandat, dama ne nañu bàyyante xel ci lii. Dañu wax ne nañu respecter institution yi, yéen a ko wax. Nañu respecter organisation étatique bi, yéen a ko wax. Ndax le Conseil constitutionnel Ne fait pas partie de l'organisation de notre pays. Le problème du troisième mandat, ñun ñëpp dans le consensus, mooy nañu delloo baat Conseil constitutionnel. Ñi jàng droit ak ñi dégg tubaab, kenn ku nekk ni nga koy déggee bokkul, fokk ñu am ku ñu atte. Dama ne da ngay jàpp fi sàcc en flagrant délit, ñi ñëpp toog fekke ko, mu wuti avocat. Am déet? Dañ lay jàpp Sandaga, ñëpp fekk nga wuti avocat. Waaw, bu ñu nangoo tribunal di atte, war nañu maam bu ñu egsee fii ci xat-xat, nañu nangu ne ay xat-xat la. Bu yaboo ñu wuti ay professeur agrégé, uti ay docteur, ku leen neex ba fu muy mujjee, ñun ñëpp fekk d'accord ñu ne Conseil constitutionnel moo ñu atte, problème boobu duñ ko régler. Loolu mooy waxu dëgg. Ablaye Wade, dama wax ne réew mi liñ ko amee ci ngërëm dafa bari. Lu mu masa masa metti, lu ñu àtte mu d'accord ci. Kon nag sooy politique ba kere ba ngay egg ca nguur la nga fekk yoon tëral ko ca ngay wéyee. Barka Dembo Ndiaye, ministre de l'Intérieur bii, ba muy wax la loi de 1978 qui autorise les marches et les caravanes, mais la loi de 1978, Macky Sall bindu ko. 1978, ministre de l'Intérieur, laaj ko ñaata at la amoon. Anamo laaj ko ñaata at la amoon. 4 ans. Waaw, ngeen ne réew mi, ce sont des hommes sages, intelligents qui ont rédigé les textes fondamentaux. Waaw, duñ ci ànd wéy ba keneen ñëw. Bu la neexee nag, boo nekkee président de la République, nga changé loi yi, wax ne ku mu neex nga saaga. Wante yéen bu sëriñ si, yéen ñuy jàngale Laxdari yu, labbe bi wax na ko léegi, protestant bi wax na ko léegi, wa yajibu yi ni mu bare ci Laxdari yu, wa yajibu, wa yajibu, wajib ba mu egg ci li ma soxla, cib su lisaanihi ne la faxsaayi wa kalaami xabi wa anti xaali muslimi wa sabi. Am déet? War na ci kàllaf bu ne ci Laxdari la nekk laa wax. Waa diaspora ak may dégg, ñuy suur ngay dégg, dama ne dañu wax ci Laxdari yu muy téere boo xam ne dafa contracté loo xam ne boo ko matalee nekk musulman parfait. Mu wax ne wa yajibu, war na alal mukallafi ci kàllaf ku majeur, ci su lisaani minal faxsha yi, mu téye làmmiñam ci wax ju ñaaw ak moytu ko ak anti xaali muslim, di tiital jullit wasabi yi ak di ko saaga. Waaw, loolu yëpp nag am ci réew mi te kenn du ko wax. Na xale yi bàyyi saaga yi, mag ñi bàyyi saaga yi, jigéen, opposition bàyyi saaga yi, jàmm nekk ci réew mi. Lébu yi dañuy wax ne, Papa Ndiaye ñëw laa jël témoin, lébu yi dañuy wax ne penc mu jàmm yendu, ku nekk da nga noppi ci li nga xam. Penc mu jàmm yendu, penc mu jàmm yendu, ku nekk da nga noppi ci li nga xam. Yéen ñi ñe magewu leen ko noonu, wante kenn ku nekk, man bi ma nekk président fédération handball, monsieur le président, mais ma conclure foofu rek. Dafa am benn xale bu ñu lojoon huit, arbitre bu nekk mu saago ko, joueur bu nekk mu saago ko. Ñu dem commission de discipline benn jour, monsieur le magistrat waa ji ne ma: "Yow xamuloo xale bi?" Ma ne ko: "Non." Mu ne: "Pourtant yaayam ñu ne bokkoon di baal." Xam nga wax ju rafet la. Kon nag xale bu nekk da nga bàyyi sa xel ci maaseeg sa papa ak sa yaay. Am déet? Nous avons un État fort. Notre administration n'est pas impactée par la médiocratie rampante. Dégg naa fi sànq ñu naan c'est la médiocratie, la médiocratie ou la médiocrité. Su fekkoon ne la médiocrité a touché notre administration, du ñu egsi fi ñu egsi.
Nous avons un gouvernement d'hommes et de femmes responsables. Man ñoom ñëpp toog fii, monsieur le président, ce ministre yëpp, kenn du ñu ne ñu naa bureau, kenn du ko la ci wax. Mais li may wax loolu laa gëm. Lan laay wax un ministre responsable? Mooy fii réew mi toll, ñoom ñoo war a joxe exemple ci dal, ñu war a joxe exemple ci muñ, ñu war a joxe exemple ci bañ a fayu, ñu war a joxe waxtaan ci bañ a téesante. Président, na nga wax parti bi nga bokk, na nga wax coalition bi ñu bokk, nañuy bàyyi lu ne tës nga ne damm na. Ñi ngay comme ginnaaw ñu ngay saaga te mënuloo leen teree saaga, bàyyi leen te nga yor réew mi. Wante nag dafa am loo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bokk ànd. Réew mi fi mu egsi fii, li ko fi andi du leneen lu dul dal, du leneen lu dul di déglunte, du leneen ak lu tey, parce que kenn du bëgg a jiite réew di ko yàq, ndax boo fa egsee doo fekk dara. Te amul benn réew moo xam ne nërmel nga ko mën ko defar ci 50 ans, mënul nekk. Kon président, ñii nga xam ne sànq ba tey ñooy sëriñ si, lu ñu war a dalee sa xel mooy nguur Yàllaa koy joxe. Du waxu olof, ci suuratu Ali Imran la nekk. Qul allahumma malikal mulki tuutil mulk man tashaa'u wa tunzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla ko wax. Mais nag gars yi bu ñu nekk opposition du ñu nangu ko firi. Gars yi bu ñu nekk opposition du ñu nangu ko firi Ali Imran. Kon nag nañ ko nangu ah. Kon loolu laa bëgg chef délégué de quartier yi, chef de quartier yi, chef de penc yi, chef de service yi, xam ne lu mu tuuti tuuti loolu ñor Yàlla lu ko jox, rawatina nag président de la République du Sénégal. Kon lii nga yor, Yàllaa la ko yor, moo la ko dénk. Wante nag man ànduma ci wax ne la responsabilité, la stabilité, la tranquillité du pays relève exclusivement.